Mook daanaka ci niñ ko mën a natte, ay waxtu dong moo leen daal di rek différencier ci ay kàddu yu bari te wuute, ñu daal di yëkkandi lépp daal di tukkee ci doxalinu réewum Sénégal. Bokk na ci ne jëmmu Ousmane Sonko mi nga xam ne ni ki démb mu doon def déclaration ci chaîne am di Jotna TV, loolu yëpp daal di dellu si waat, waaye tam addu ci li nga xam ne lépp moo daal di ñeewal xëyu ndaw ñi, waaye tam lépp loo xam ne moo dala ñeewal wàllum démocratie ak doxalinu Sénégal, ba ci li nga xam ne moo ñeewal seen wàllu mandat. Ci geneen wat ga, tey jële ci suba gi, yemoo ak 22 ci weeru avril atum 2021, ki nga xamante ni moo ci njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall, moom tamit dal rek amal li nga xamante ni moo di rek am ndaje, lépp dal di dellu si waat ci li nga xamante ni moo di doxalin, waaye tamit taxawu ñi nga xamante ni moo di ndaw ñi, mu di ab Conseil présidentiel pour l'insertion de l'emploi des jeunes. Loolee di ab maanaam mucc ay, waaye tam doxalin boo xam ne bëgg-bëgg ba nga xam ne moom la fas yéene daal di app, waaye tam amal ko, mu daal di ko lal ci ab programme, waaye tam ci ab discours boo xam ne daal dina ko ibbee. Teewul tamit ibbi waatal kàddu gi ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw, ñëpp daal di bécc li nga xam ne moo di seen ay bëgg-bëgg, waaye tam bokk ci ay laaj yoo xam ne daal dinañ ko déparé ci seen diggante ak nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Lu ñeewal discours am ba nga xam ne daal dina ko yëkkati ñeewal ubbite Conseil présidentiel l'emploi et l'insertion socio-professionnelle des jeunes, bokk na ci ne ab nuyoo bu mu daal di fësal ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo fa teew, bokk na ci ñenn ci ministres yi ak ñi nga xamante ni ñoo di ay partenaires techniques et financiers, lépp daal di tukkee ci doxalin bi nga xamante ni moo di koppar yu takkoo takku yu toll ci 450 milliards de francs CFA yi nga xam ne Macky Sall daal dina ko yëkkati. Ngir rek indi leen ab càmbar bu gàtt daal di tukkee ci discours am bile, bokk na ci ne lu ñeewal la nga xamante ni moo di insertion socio-professionnelle des jeunes daal dina nekk ab priorité boo xamante ni askanu Sénégal, waaye tamit nguuram moo ngi def kéem kattanam ngir rek fas yéene daal di ko réussir ci ni nga xam ne noonu la ko daal di càmbaree. Ci benn wet bokk ci tamit volonté bi nga xam ne daal dina ci am, moo di rek bokk ci exercice yi nga xamante ni mën na muccal, waaye tamit booleel lépp loo xam ne moo di xëyum ndaw ñi laataa ñi daal di rek a génn ci mbas mi di Covid 19, daal di rek jommal askanu Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp. Ci loolu it bokk na ci ne ginnaaw bu mu dalee di lim lu toll ci budget bi nga xamante ni war na toll ci hauteur u 450 milliards de francs CFA, loolee ci lim ko càmbar bokk na ci 3 at yoo xamante ni day indiwaat ab tontu ci bëgg-bëggu li nga xamante ni moo di ci wàllum emploi, bokk na ci wàllum formation, financement ay projet, waaye tamit gën a taxawu li nga xamante ni moo di wàllum entrepreneuriat ba ci waa ci secteur informel bi. Ba loolu it Macky Sall ci discours am daal di ci dëxëñ la nga xamante ni moo di ressources financières yi nga xam ne war nañ ko mën a yëkkati ngir rek daal di ko boole ci li nga xam ne moo di xëyu ndaw ñi, duppeeku ci benn kaddu mu di xëyu ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñu war a lukkandiku ci li nga xam ne moo di Conseil présidentiel boobule. Waaye ci ni nga xam ne la ko daal di amalee ci ay discours yu bari te wuute, moom mu daal di ko fësalaat ni ki tey jëlee, bokk na ci ne taxawalin ba mu war a am, ndax moo di programme bi ñu war a orienté lépp daal di jëm ci action yi nga xam ne moom lañ war a wékk ci wàllum opération, waaye tamit ngir rek gën a fësal li nga xam ne moo di ci wàllum taxawalin boo féetee ci échelle nationale, mu di ci biir réew mi. Ba loolu it Macky Sall dafa mel ni koo xam ne dafa ñal di ñëw rek ngir gën a fësalaat li nga xam ne moo di taxawalin ci daara yi, bokk na ci ndaw ñi, secteur informel, culturel, urbain ak li nga xam ne moo di wàllum loisir. Nee na ñëpp mu ngi leen di jaajëfal, waaye tamit di gën a fësal li nga xam ne moo di taxawaay bi nga xam ne war na ko ci amal, bokk ci région yi nga xam ne yëpp ñoo daal nekkee ci Sénégal. Bu loolu it am na coopération boo xam ne daal dina ko financé, waaye tamit daal di ci waxtaan, bokk ci jëwriñ bi nga xam ne la ñu dénk wàllum koom ak taxawalin bi nga xam ne moom lañ ci war a mën a amal. Loolu yëpp mu daal di ko wékk ci ab programme boo xam ne day ñëw rek daal di bindu ci li nga xam ne moo di opportunité yi ñu war a taxawal, waaye tam bokk ci décret 2021 172 bi nga xamante ni day daal di ñëw rek jarlu ci wàllum création, fixant aussi règlement yi nga xamante ni moo daal di tukkale ci fonctionnement ak Conseil national tukkee ci wàllum insertion ak tamit xëyum ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Ci loolu mu daal di jàpp ne li war a am moo di ab diagnostic bu ñu war a mën a wékk ci li nga xam ne moo di wàllum employabilité, waaye tamit li nga xam ne moo jëm ci wàllum emploi, entrepreneuriat, ba lépp loo xam ne daal dina tukkee ci wàll wi ni mel. Bokk ci tamit Macky Sall bëgg-bëggam ak taxawalin daal di ko dëxëñ ci biir discours ba léegi, bokk na ci ne faaw ñi jéem a taxawal lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum patronat, waaye tamit li nga xam ne moo di wàllum formation, ndaxte ci loolu dafa mel ni ku gën a rek dëggal, waaye tamit jox confiance am yenn kuréel yi nga xam ne mos na leen fi rek teg, yu ci mel ni 3FPT ba li nga xam ne moo di ANPEJ, DER ak yeneen ak yeneen. Ndax ci li mu jàpp mooy que ni li ñu mëntu wax wala ñu mëntu ko séntu, teewul ñooñu liggéey bu am solo bu mucc ay moom la ñu dal di teg, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di mission bi ñu leen sant di taxawu xëyu ndaw ñi, waaye tam jàppale leen ci seen yenn projet yi.
Moo ni day fàttewul benn yoon tamit Prodac ak li nga xam ne moo di ANIDA ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne jot na leen sumb, waaye tam mu dellu si waat ngir rek gën a fësal yéene état bu Sénégal, mu di lu jëm ci wàllum xëy ak li nga xamante ni moo di mbay mi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yu ñu war a mën a gën a toppatoo la. Bokk na ci tamit ne ca diwaanu Bargny, Sendou ak yeneen ak yeneen, am na ci ab projet boo xam ne bu ñu war a amal ci diwaanu Ndayane la, te mu daal di topp ci 1200 hectares yi nga xamante ni investissement yi daana daal di yëngu ci lu toll ci port boobule war a am ci 840 millions de dollars. Loolee daal di indi ab phase boo xam ne bu am solo la. Bokk na ci na ab lëkkaloo bu mu jàpp ne moom lañ amal ak PUDC, Puma ak Promoville ngir rek daal di continuer gën a désenclaviser li nga xamante ni moo di yenn zone yi nga xam ne dafa défavorisé wu, ndax Sénégal war na ci am apport boo xam ne bu am solo lay daal di doon. Ci loolu wit teewul ne effort yi nga xam ne moom lañ war a combiner daal di jëm ci wàllum investissement privé permis ngir rek gën a maintenir lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taux de croissance. Sénégal daal di am lu ëpp daanaka lu toll ci 6 ci téeméer boo jël, dina créer daanaka lu bokk ci 1500 emplois ci at mu nekk. Ci loolu mu daal di jàpp ne croissance bi ni mel ab indicateur bu am solo la, te faaw ñu ko gën koo wékk ci wàllum koom. Teewul nag ci geneen wàll ga, comme nañ koy waxee, moo ni dee keneen koo xam ne moom tam doxalinu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi moo ko daal di yitteel, mu di Ousmane Sonko, indi tontu ci li nga xamante ni daanaka dafa daal di ko jiitu laataa sax muy daal di yegg si. Niki démb ci ay kàddum daal di jàpp ne Macky Sall lu mu deful ci 9 at mënu ko wéyal benn yoon ci 2 at wala 3 at yi nga xam ne moo ko dara dese ci doxalinu réew mi. Kon mu mel ni rek 450 milliards yi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy dala yëkkati, moom li mu la jàpp mooy ka ni du dara lu dul ay naxaate yu mu dala teg ngir rek ndaw ñi gën leen réeral, waaye tam nërmel leen ci seen yaakaar. Ci loolee mu mel ni am na leneen lu wuutee la nga xam ne ni askanu Sénégal ñu ngi koy dal di xaarandi, mu di taxawalin bi nga xam ne war naa mën a am. Ku nag ni ki démb ak tey mu mel ni ñaar ñi nga xam ne ay kuy lañ leen war a mën a duppee ci benn mbalka, mu di rek fexe nu ñu def ba jiite réewum Sénégal. Seen ay kàddu yu bari te wuute dal dinaa jib ci wàllu woowulee. Moo ni day bu fekkente ni Ousmane Sonko dal dina jàpp ni lu ñëwal xëyu ndaw yi, Macky Sall mënul am li nga xam ne moo di solution bi. Moo ni day moom tey jile tembe dal dina am li nga xam ne moo di beneen taxawalin ci wàllum financement ak yeneen ak yeneen jëm ci wàllum préparatif yi mu daal di fësal. Moo ni day discours bi mu daal di yëkkati teewul aw weccoo, waaye tamit waxtaan daal dina jib ci digganteem ak nga xamante ni moo di ndaw ñi, ndawu Sénégal yi ñu ci baree bari itam am ci beneen taxawalin boo xam ne dinañ ko fësal, ndax ñu bari ci ay ndongo li ñu dala fësal ci kanamu njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Fi ñu àddoon ni lay doom mu ngeen di teewlu, moo di daal taxawalin bañ ci war a am bokk na ci lu jëm ci wàllum formation professionnelle, ndax ñu bare bari ci ndongo yi seen bëgg-bëgg ak seen gis-gis lenn kese la, moo di nañuy jibal waaye tamit gën a jox cër wàllum formation boo xamante ni da dal rek dëppoo ak li nga xam ne moo di bëgg-bëggu réew mi, waaye tam bokk na ci ne la nga xam ne moo di ferñeent ak taxawalin yi réewum Sénégal daal di am, waaye formation bi nga xamante ni da dal di rek correspondre ak li nga xam ne moo di emploi ba ñuy fekk ji ci biti réew, du jëmal benn yoon kanam li nga xam ne moo di wàllum xëy ndaw ñi. Mu mel ni njiitu réew mi di Macky Sall comprendre na waaye tam dégg na li nga xam ne moo di boobule message, tax na mu daal di ko wékk ci lépp loo xamante ni daal dina jëm ci wàllum formation ngir rek daal di ko teg ci wàllum diol, maanaam école entreprise. Ba léegi muy daal di xam ne ni daana daal di rek fësal waaye gën a dooleel li nga xam ne moo di secteur privé bi ngir rek gën leen taxawu, ba tax na lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum école entreprise yooyu lée mu gën a amal beneen financement bu ci mat sëkk, waaye itam gën a gunge ngir gën a dooleel li nga xam ne moo di liggéey bi ci waa DER, ANPEJ ak yeneen ak yeneen di yenn kuréel yi toppatoo xëy, waaye tamit ak yenn entreprise yi ngir mu gën leen dooleel, gën leen jox ab financement bu gën a mucc ayib daal di tukkee ci wàllu woowule. Benn wàllu boobule mu mel ni njiitalu Pastef moom tam daal di ci addu waaye indi ci ay leeral, ndax la mu daal di jàpp mooy que ni ku mënul fësal la nga xamante ni moo di bëgg-bëggu ndaw ñi, ndax digg yi nga xam ne daloon na ko amal ci seen wàllum xëy ba léegi mu daal di lajj ci wàllu woowule, amul dara loo xamante ni war na ko mën a matal, ndaxte lépp lu mu ci diggee rek du dara lu dul ay waxi naxa sa xandang. Bu fekkee waxu naxa sa xandang daal dina jibee ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall, teewul tamit kuréel yi nga xam ne jot na ko fee samp ay critique daal dina bari ci ñoom, ñu bare bari daal di jàpp ne xëy bu ñu war a yellool wala ñu jox ko askanu Sénégal dafa mel ni dañ ko daal di rek maanaam wàcci. Waaye ngir rek daal di daaneel ci li nga xam ne moo ñëwal discours Macky Sall, mu daal wékku ci li nga xamante ni daanaka moo di tolluwaay ak taxawalin bi nga xamante ni fas ni daal di ko amal ngir rek opté li nga xam ne moo di renforcement des filières scientifiques ak orientation yi nga xamante ni da daal di wékku ci cycle fondamental vers l'enseignement professionnel. Ba léegi itam daal dina ci addu ci loolee nag mu daal di jàpp lu toll ci 30% ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi.
War nañu am tolluwaay bi ni mel ba tax na dina am beneen gis, waaye tamit beneen tolluwaay boo xam ne daana ko daal di fësal ci li nga xamante ni moo di wàllum formation professionnelle boobule. Ci loolu tamit daal dina ci bokk ne góor ñi ak jigéen ñi, ndax li mu jàpp mooy que ne faaw ñu dal comprendre li nga xam ne moo di aspiration bi ñu war a jël, lépp daal di nekk ci ambition légitime yi ñu war a utiliser ngir rek bokk ci li nga xam ne moo di taxawalinu kër yi ak bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo di waajur yi, ngir mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Waaye nag lu ñeel wàllum financement yi ci li nga xam ne moo di wàllum entrepreneuriat yi ba ci yenn entreprise yi, faaw ñu jëm ko wékk ci geneen wet ngir rek bokk ak li nga xamante ni moo di yenn organe wala sax yenn structure yi nga xam ne jot na leen dénk lépp loo xam ne moo jëm ci seen wàllum taxawalin. Ci loolu it am na leneen loo xamante ni jot nañ koo gis, mu di ab sumbeef boo xamante ni peut-être mu mën a indil Sénégal wàllu jëmi ca kanam, mu di lu ñeel la nga xam ne moo di ci atum 2021, ndax la mu jàpp mooy que ni pour la première fois ci Sénégal mu Macky Sall, ginnaaw 25 at, li nga xam ne moo di Afrique di am li nga xamante ni moo di ab dondowaay boo xam ne bu exceptionnel la daal di jëm ci wàllu taxawalin. Ndax bu ñu xoolee taux de croissance bi nga xamante ni doon naa projeté wu ba toll ci 6.8% boo jël ci atum 2020. Ci loolu mu daal di jàpp ne daanu gi mu daanu ba nërmeelu dem ba toll ci 1.5% boo jël, loolu dina daal rek indiwaat ne faaw ñu amalaat beneen structure démographique, waaye tamit jéem a xoolaat suñu nekkin ak suñu doxalin ak défi yi nga xamante ni moom lañu daal di teg, moo di wàllum aada, wàllum mbay ak li nga xamante ni moo di xëyu ndaw ñi, lépp daal di dëxëñu ci li nga xamante ni moo di wàllum emploi des jeunes. Bu fekkee daal dinañu jël ab tolluwaay boo xam ne am na ci 76% ci wàllum population bi daal di composé ay ndaw yoo xamante ni ñu ci bari amuñu lu dul 35 at. Loolu day wane rek ne lu ñeel wàllum conséquences yi, faaw ñu am ci beneen taxawalin boo xam ne mooy may ba lu jëm ci wàllum xëy mi mën a indiwaat beneen doxalin. Waaye la ci mën a am ba am ko ci mooy kani ci geneen wet ga dañu mën a jàpp moo di ñaari discours yu bari te wuute politiquement, waaye tamit gi la yoon gu Macky Sall dal di fësee dong ci gën a pàcc, mu di la ñëwal xëy ñu la nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Ci loolu wet ci ndaw ñooñu la ñu baree bari daal di topp njiitalu Pastef. Lañ ci war a mën a xaarandi fii léegi atum 2024, ndax ab réussite daana daal di am ci li nga xam ne moo di discours Macky Sall? Lan la ñu mën a xaarandi ci li nga xamante ni moo di ay diggaate Ousmane Sonko? Lañ ci mën a doon addu politique la buy wax, waaye nag teewul ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi seen yaakaar ba léegi moo ngi dal dekk tegee ci li nga xamante ni moo di taabalu way politiciens yi.